Wax ne ko bul wax, ndax yow mënoo dem defal nag, mënoo dem def sa vidéo ba pare di wax li nga def.
Di wax li nga
Yow ñi nekkoon na yow ñoo mën a wax.
Ñoo mën a wax.
Te man mën naa wax parce que xoola commencement ba fin.
Non, moom.
Yaa fekkee.
Waaye bi ko président bi recevoir, dégg naa fi yéen sonnoon ngeen de. Dama déggoon ñu ne xam nga fii buy nekkee fii suba, ñe dañuy nekk guddi. Dégg ngeen, bu ngeen nekkee guddi, ñun dañuy nekk suba, donc du ma mën a kaa fi Sénégal. Mais su ma xëyee ak lu mu xat-xat, dinaa jéem a xool tuuti affaire yi ba ma war sama gars yi ne leen lan moo xew. Mais dégg naa fi métti woon na comme guerre.
Mais am na ñu doon wax ne sax ay intelligence artificielle, ay montage, affaire yu ni mel.
Ah, daje beeg
Yooyu amul.
Yow xam nga lan mooy problème bi? Ñoom dañuy wax intelligence artificielle te xam nga lan mooy intelligence artificielle. Loolu sax soo bëggee mën naa ñëw, bien que nekkul objet bi.
Ma ni ko
Mais objet bi dama jóge voyage diplomatique, donc dama ko nettali ak diplomatie, n'est-ce pas? Noonu lañ koy waxee.
Tout à fait,
Maa ngi koy maa ngi tegu ci temps bi.
Yaa ngi koy wax diplomatiquement.
Maa ngi koy wax diplomatiquement, comme ni ko Ismaïla Madior Fall jëlee woon diplomatiquement.
Tout à fait.
Léegi nag Déglu ma, yéen bu ngeen xefoon tuuti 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 ñàkk pro.
noonu. Ñàkk la.
Ñàkk ko moom.
Looy wax ni?
Chinois yi leen ko gën a bëgg foofu, dañoo xam capacité am. Yow gis nga président Xi Jinping ni muy xoolee pro?
Waaw.
Gis nga ko?
Waaw.
En fait, il a reçu pas mal d'autorités, ñu bari gis na leen, ñu bari gisante na leen, mais ni mu bëggee Sénégal, est-ce que yow gis nga ko?
Ak li mu wax PM, li mu wax ni loolu la wax.
Non, ba pare wuyu ma, am naa fitu tekkil la Xi Jinping li mu doon wax, man am naa fitu tekkil la ko, bien que pour France la wax, mais buñ ci ñëwee ba ma ko waxee, ma wax la discours bi naka la demee.
Du ma bett de.
Ah.
Naa ci ñëw.
Ma ne du ma bett.
Yow boo xoolee samay bët, xool ñooñu, xam ne mbokk am na.
Dellu
Da ngeen di Mais an sa cousin bi?
Dellu naa samay mbokk. Ma nga fa. Yow kooku mooy Momo bu Chine.
Ay waay.
Kooku mooy par exemple, xam nga sécurité bu nekk day am koo xam ne mooy chef bi.
Waaw.
Kooku moo nekkoon chef sécurité bi. Xam nga autorité du dugg ci dëkk en tant que premier ministre wala président te président de la République yëgu ko.
Dëgg la.
Donc ñoom lépp lu jëm ca sécurité ba, ñoom ñoo la koy jox.
Dëgg la.
Hôtel bi président Sonko nekkoon bokk na ci hôtel yi gën a mag foofu. Mooy gan yi bu ñu ñëwee fi ñuy dal. Foofu lañ ko dal ba pare jox ko sécurité.
Cum.
Sécurité bu wow koŋ bu xeere.
Bu tegu si.
Kon yow Ngoné, yaa ngi doon jot ci ñu doon wax ni maanaam comment ça se fait que bi mu demee ba léegi dalul, maanaam dalaluñu ko président de la République populaire bu Chine, dajewul ak moom, dajewul benn autorité daal boo xam te ne mën nañu wax ni tolloo na ak ñoom dayoo. Yéen a ngi doon jot retour yooyu.
Waaw. Léegi ci histoire, man bu fekkee ma juumuma.
Waaw.
Mës ngaa gis président Xi Jinping jëli ji président de la République fenn? Gis nga ko gis? Chine du Sénégal, du France, du Maroc.
Déedéet.
Dëkk bu nekk ak ni muy doxee. Ki ko dem jëli, daf ko jëli sur instruction du président de la République bu Chine, République populaire bu Chine. Kooku gouverneur la foofu.
Ok.
Moo ko dem jëli. Te kaay ma wax la dara, xam nga ñoom ñi fi nekk kulunaay, ñoom kiiwuñu seen xam-xam màccul. Comme booy voyage nii, sa xam-xam day gën a màcc. Gisoo su ma demee ba ñëw, damay pertinente, la manière dont je parle, je m'habille et tout ça. Donc tey émission bi rek ma woon def rek invité.
Waaw, invité nga war a doon quoi.
Waaw, yow wuy ma wax la.
Yow maître.
Kii buy ñëw, Président de ministre buy ñëw, autorité la, premier ministre autorité la.
invité.
Président ba daf koy yëg, moom mooy joxe instruction à ce que ñu jëli la, dem yóbbu la. Bu doon loolu kañ dañ naan président Ousmane Sonko dafa dem di def comme man. Xam nga man sax, man damaa ñëw rek dugg ca marché ba.
Ci marché ba dem.
Dem ca Sénégalais, dem Guangzhou.
Di xool yi, waaw.
Ànd ak ñoom kii ñu ngi lay nuyu, Jara mooy adjoint consul bi.
Waaw, Jara.
Waaw.
Maa ngi koy ziar.
Ousmane Senghor. Pastef la nekk.
Senghor, waaw.
Président des Sénégalais bi nga xam ne moo nekk Chine. Kooku moo ma jëndal billet, jële ma Hangzhou, ma dem Guangzhou.
Guangzhou.
Ma jóge Guangzhou dellu siwaat foofu gaañ Hangzhou.
Hangzhou, Hangzhou ci Yàlla.
Foofu kii nañ de.
Yàlla baax na.
Da nga ko maîtriser.
Dama maîtriser foofu de.
Da nga ko maîtriser.
Wuy ma ba si daggal lii li may wax, c'est important, li nga war a daggal ngi nii nag.
Dinañ ñëw
Bachir dagal.
Wuy ma ba si daggal lii.
Sa ndekkee ngoog.
Sa ndekkee ngi nii.
Ndekkee ngi nii.
Te naa leen jox ndekki.
Ak li maître jot a rotal, waaw.
Wuy ma, jox leen añ, jox leen tey waxal ñii ñu ndekki nag, waxal kii ñu ndekki.
Mais nuyul sa soppe yi nga xamante ne.
Ay yow namoon naa leen nag, waaye man tam am naa ay soppe Chine de.
Waaw, bien sûr.
Non, bëri na.
Da nga leen nuyu. Même Même chinois yi.
Waaw. Waaw, chinois yi.
Chinois yi nga xamante ne daje nga ak Yaakaar naa ñoom am nañ fi mbër sax, mbëru chinois bi.
yi ma nuyoon.
Waaw.
Ma xamatu nu mu tudd sax.
Waaye Bëri na kañ keroog.
Moom laa gis mu doon bëre.
Bëri na si combat bi passé.
Waaw, yàggul dara.
Ki nuroog yaaw jaal noonu.
Si xam naa kii bi, xaaral ma génnee.
Tombé ci benn vidéo. Mais xamatu.
Maa ngi nuyu Suwaadu Safle.
Suwaadu.
Waaw, Suwaadu Safle moom moo nekk fii Guangzhou. Restaurant sénégalais bi nekk ci kaw. Maa ngi koy nuyu. Bu ngeen demee foofu rek yéen, fexe leen ba mun a dem foofu noonu.
Ba dem seeti Suwaadu.
Ba dem seetu Suwaadu, waaw.
D'accord.
Donc sénégalais yi nga xam ne ñu nekk foofu nag, xam nga sénégalais yi foo dem da ngeen fay fekk. Mais boo demee fu mel ne Guangzhou, ñoom ñoo fa nekk, ñoo yor marché bi, ñooy jaay, ñoom ñooy def lépp. Donc ay jàmbaar lañu vraiment. Ak kii am di cuus, yow may na ma ay cuus.
Di cuus Colobane.
Yow am di cuus sénégalais la ndekete, comme yow la day.
Sénégalais.
Benn boy jeune homme.
Ah ne.
Uy ma, entreprise daal la fa am. Man instant yi moom daal moom.
Non, moom kay xaaral.
Non, non, faaw ñu ànd ci boutique.
Day jóge fi di ñëw fii.
Dina ñëw, am na Ah.
Ousmane Senghor ma fa yóbbu. Waaw.
Tubaar fakàll, alhamdulilah.
La princesse chinoise tam mi ngi lay nuyu, xam naa moom koy bëgg lay doon. Su ma waxee loolu rek war ngaa xam li nekk ci moom. La princesse chinoise, su ma waxee loolu rek, boo ko xoolee rek li ngeen bëgg yëpp a ngi ci moom. Wallaay ndeysaan, billaahi wallaay yow. Mais Pros waxul dara démb de. Moom waxul de. C'est que maag moom sax xam naa ñu doon détracteur mi doon xaw a tontu, mais li xew ci visite bi dëgg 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 dëgg.
Waxu ko.
Maga Suba mu ngi fa woon, xam nga Maga Suba?
Maga Suba.
De.
Directeur général bu ICS.
Sicap.
Non, ah, moom maa ngi ko jaawale.
Mi ngi fa woon.
Si, waaw.
Serigne Gueye Diop.
Sicap SA, waaw.
Mi ngi fa woon.
Ak bu APIX, je crois.
DG APIX Bakary. Mi ngi fa woon.
Mu nga fa woon.
Ok.
Nu mu tudd yow, xaaral.
Waaw.
Kii nu mu tudd, ministre Cheikh Tidiane Dièye.
Waaw.
Xam nga bu ñuy wax wàllum ndox suñu nawet bii, faaw ñu lijjanti ko. Autoroute de l'eau yi, après dinaa leen envoyé image ba ngeen xam autoroute de l'eau yi ñuy wax Naka la mel.
Ñuy wax.
Ministre finance.
Waaw, kii ministre de l'économie.
Ministre de l'économie.
Waaw.
Serigne Gueye Diop.
Abdourahmane.
Non, Abdourahmane Sarr.
Abdourahmane Sarr.
Mu ngi fa woon. Ministre des transports terrestres Yankoba mi ngi fa woon. Waa léegi loolu yëpp bu ñu ko jëlee ngeen ne Sénégal du dox.
Ministre des transports terrestres Yankhoba Diémé mi naqaree jot.
Ah waaw, man nag loolu wax naa ko ko.
Mi dul wuyu ay téléphone.
Waa, defal naa ko ma wax la.
Ay courrier am mi nga xamante ne dafa ñëw ci ministère des infrastructures, mel ni comme si benn bunt la bu mu tëj, amul fenêtre, amul dara, du wax ak kenn. Kooku nañ ko wax fii publiquement.
Waa léegi man wax naa ko ne ko monsieur le ministre.
Loolu cri de cœur
Benn courrier am du dem.
Ah waa léegi kii du ma bàyyi ma toon.
Loolu
Wax naa ko ne
Dama cee am firnde.
Cri de cœur la loolu.
D'accord, les cris de cœur la. Man li nga ko wax nii, man personnellement wax naa ko ne ko essayé woon naa la joindre pour benn affaire, jotuma la, ndax numéro bii nga yore. Mu ne moom ku ko woo dina wuyu. Léegi li ma wax noonu ak yow li nga wax, moom mi ngi koy dégg.
Ah waaw.
Na fexe bu ñu ko owee mu wuyu.
Mooy dëgg.
Wala du dëgg?
Même bu wuyu sax, courrier yi.
Mu koy répondre.
Waaw.
D'accord, loolu moom
Dossier yi nga xam te ne moom da cee am mainmise.
Loolu c'est normal sax de.
Na koy bàyyi.
D'accord, loolu dañ leen sant.
Loolu moo tax ñu
Dañ leen wax ne ñëpp dañ leen soxla, mais ku leen oo na leen nañ leen wuyu.
Loolooy dëgg.
Nit ñi mën a am di jëflante ak ñoom.
Très bien.
Ñu ngi fa woon.
Loolooy dëgg.
Ñoom ñëpp ñu ngi woon foofu China.
Foofu ci China.
Yes, China.
Léegi comme introduire ngeen ñu nii ba jox ñu appétit, dinaa ñëw ak yow incha Allah bu fari.
Johnson Mbengue bu APIX tamit ak ay éléments am, ñoom ñoo organisation bi.
Yaa ngi fi woon wala? Fii yaa ngi fi woon de wala?
Oh.
Ci
Yow fii nii nag, kaay ma wax la, Pape Ousmane. Gis nga ko fu mu nekk.
Waaw, moo
Kii bu nekk, ministre bu nekk dafay jàkkaarloog sa naataangoo.
sa Naataangoo.
Léegi président bu ñëwee fee lay toog. Gis nga ko fii nii, fii lay toog. Donc drapeau Sénégal mu ngi ne. Waaye léegi lii protocole moom, wax dëgg Yàlla, xanaa képp ku xam président de la République, xam ne président Diomaye sax boo ko bu ñu ko envoyé nit buy ñëw fii, kooku dafa am benn calendrier ba mujjantal gi lay gis ki nga xam ne mooy président ba. Yow boo ñëwee ci dëkk, doo ñëw dem ci président ba, loo koy wax? Yow da ngay ñëw dajeeg gouverneur bi, dajeeg investisseurs yi, def sa ay visite, dem xool li nekk ci dëkk ba, dem xool li nga andi. Te kii demul saraxu, demul ñaani, dafa dem tegal leen vision.
Tout à fait.
Dem tegal leen ay projet, ne leen man lii laa bëgg. Te bu ñu ko defee tam 50-50 la, ñëw ma rek ne leen salaamaaleykum, maaleykum salaam, yéen chinois yi, jaay naa leen sama bopp. Te dañuy fàttaliku benn affaire bu ndaw. Mooy ci campagne législative yi. Moom dafa am kàddu yoo xam nit ñi duñ ci bàyyi xel. Xam nga nit ñi, ñun foog naa ñoo leen tàmmal di waxtaan waxtaanu mbedd. Foog ñu xaw a élever niveau bi tuuti. Mi ngi doon wax ne lépp loo xam dafa jëm ci produit de transformation yi fii, kenn dootu ko jël ci rek yóbbu ko ci ñi ko soxla. Ñun dañuy jël li ñu soxla ba pare, li nga xam ne dañ ko desal te utiliser wuñu ko, ñu jox leen ko. Comme noix de cajou bi.
Noix de cajou.
Waaw.
Mu ngi Chine yu dijji yoo xam ne doo ko gis sax fii Sénégal. Kon ça veut dire fi lañ ko jëlee di ko yóbbu. Seen ay supérette, ay géej, xam nga géej.
Géej.
Da nga koy gis ci supérette bi ñu koy jaay. Yoxos da nga koy gis ñu nekk di ko jaay, pourtant fi lay jógee. Ñu jël ko yóbbu ko, transformé waat ko ba pare andiwaat ko di ko jaayaat. Kon xam nga tey jii bu ñu defee lii, président Sonko dem fa, c'est un pas. Pape, bàyyi ba ñu koy dugg parce que bu ngeen noppee, bu ngeen ma bàyyi ni émission bi dama koy jël.
Am na solo te dina am na solo nga defal ñu introduction boobu noonu moo ñuy may incha Allah bu ñu àndeek Farima ba mu jox ñu la revue. Parce que
Mais dégg naa tam am na kenn ku ne wax naan ni président Ousmane Sonko da doon tappale, am keneen ku daal ne visite bi dafa dem foofu waaye gisul kenn.
Gisul kenn.
Moom laa doon laaj sànq ko, da ngaa dégg toon sama.
Ah, loolu dégguma ko, yow laaj ma loolu, Pape.
Déggante wu leen.
Kenn.
Kan la yow, kan moo waxoon ne moom gisul kenn, kan la?
Ah, ci gars yi la bokk.
Comme que dañuy waxtaan, bu fekkee da ngeen bëgg waxtaan bi neex, da ngeen may wax lépp, ma wax leen lépp.
Ah, laa
Kan la?
Gaa yaa ngi lay joxaale vidéo bi.
Ana vidéo bi?
Bëri nañu ko fi doon wax.
Ci
Xam naa ni Bachir moom.
Waaw.
Dana leen génne.
Dama fàtte woon ministre des télécommunications, moom tam mi ngi fa woon.
C'est Alioune Sall.
Waaw.
Aliou it gars yi jagleel nañ ko message démb ci assises yi. Moom it dinañ ci ñëw.
Burok yow, ay yow ko doon wax Burok démb, xam naa moom gisee lii jommi na. Nu mu def yow waa ji?
Brok New Deal.
Ah, lem.
Bi poste bindee bi Sénégal nu mel, xam nga heure bi daa guddi woon.
Lem sa genn rek toog.
Kan moo doon wax ne poste du gis kii, du gis président Chine bi?
Ah, ay ñoom Madiambal bokk nañ ci.
Non, Madiambal moom ay waxam moom du tax ma doo sama doom. Man na foog nit ko sérieux nga may wax, kan la?
Keneen ki waaye tur bi, gars yi nañ ko bind si Non, man du ma leen déglu.
Kon ça veut dire amul importance li ngay wax.
Man moom damay romb rek liir.
Ndeysaan.
Saliou, jërëjëf. Dinañ ànd ak yow ci
Su may nañ ma ci robe yooyu sax.
Ah, ci seen robe yi.
Waaw, yii nii.
Hôtesse yi.
May nañ ma ci, waaw.
D'accord.
Kii mi ngi fa woon tamit yow.
Kan la?
Tonton Jibi Gueye Ndiaye, gisoon nga ko?
Ah waaw.
Muy njaab.
Waaw, gis naa ko ci protocole bi. Na benn
Te chinois, xam nga chinois nag kaay ma jëloon di fayal micro bi, xam nga chinois xamul ku njool. Ñoom ñun suñu xeet gi ñun ñëpp ñoo yem.
Si.
Donc bu ñu gisee ku njool nii Dañ leen di jaaxal, dañ lay xool.
leen di jaaxal.
Yenn saa yi sax bu ñu gisee ku ñuul nii, man ndeysaan dama mel ni foog dara laa fekk du dara. Dama foogoon ni ku siiw laa foofu daal, fekk ñoom xamuñu ma. Fu ma woon dama doon kaañ photo wu ndekete xam naa bët yi ak teint bi la.
Non, tay beeg teint bi mooy tax la mooy waral loolu.
Waaw Pape, gis bi daal am na njariñ.
Alors ñu ànd ak Farimar, incha Allah mu jox leen la revue. Bu ñu ca génnee dinañ ànd ak Ngoné Saliou, su ko defee ñu ànd ak moom mu jox ñu li nga xam te ne moo tukkee ci visite bi nga xam te ne premier ministre mu ngi ko doon amal ca Chine. Te démb ci speech am ñëwoon na ci yenn yoo xam te ne jot nañ ko xaatim ak it la ñuy xaar ci yooyee retombées ñeel boobee visite. Ñu dem ñëwaat.